Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di la raw.
Appel bi amante ñii di waa parquet dañ ko amal ak ki nga xamante ne moo di Mame Mbaye Niang mujjee na féete boor, ndaxte ñi nga xamante ne ñoo di ndaw yoon yi tey jii lañ ca sëggoon. Lañ ca xamle moo di ni ak condamnation boo xamante ne jël nañ ko ñoom gàll ko ci ndoddum ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko, njiital Pastef, ndax gannaaw la ca ki nga xamante ne moo di ki jëkkoon a àtte la nga xamante ne moom la tegoon mu di 2 weeri kaso yoo xamante ne du ko tëdd ak li nga xamante ne moo di 200 millions yoo xamante ne dina ko dàmpe ki nga xamante ne moo di Mame Mbaye Niang. La nga xamante ne nag ñii nga xamante ne ñoo di way takk der yi wala ñii di way juge yi, gannaaw ban sëggaatee ca mbir ma, ca lan xamle ni ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko lan ko daan moo di lu mat 200 ci ay millions yoo xam ne dina ko dàmp kii di Mame Mbaye Niang, ak it loo xam te ne moo di sur 6 weeri kaso yoo xam te ne du ko tëdd. Nekkaat leneen loo xam te ne coup dur la ci moom njiital Pastef, ndax ñu bëri bëri ñu ngi ruumandaat ci naan moom ndax dina mën a bokk wala du mën a bokk ci la wax yi nga xam te ne moo war a am ci atum 2024. Mu nekk loo xam te ne lu décisif lay war a doon ci moom mii di Ousmane Sonko bu ci bokkul. Moom Ousmane Sonko nag moom maa ngi ne woon faax fële ca Ziguinchor ci li nga xam te ne moo di conseil boobu bu nga xam te ne moom la woote woon ngir càmbar li nga xam te ne moo di liggéey bi mairie boobu nga xam te ne moo di mairie bu Ziguinchor, ci projet yi nga xam te ne ca la nekk ak it état d'avancement yooyu noonu ci li nga xam te ne moo di stade bak ya ca aju yooyu yëpp. Moom Ousmane Sonko ci foofee ca la nekkoon, moo tax it ab takk ndeeram gisuñu ko ci fa nga xam te ne moo di ca tribunal ba. Naama bari woon na ay nit, saale feesoon na. La ca déploré wu moo di lu jëm ci climatisation yi nga xam te ne amul woon ci biir saal yi, ndaxte saal yi da doon fees bay buuc, waaye amuloon ventilo, amuloon climatisation. Leneen lañ ca déploré moo di ramassum téléphone yu métti ci tere ñi nga xam ne ñoo di journaliste yi ngir ñu wéyale seenu liggéey ci joxe information yi. Loolee ñoom journaliste yi bi ñu génnee doon nañ xamle looleen ci ni kat du li nga xam ne moo leen neex ci li nga xam ne moo di ci procès yooyu, ndaxte war nañ leen bàyyi au minimum ñu mën di informer ñi nga xam ne ñoo nekk ci biti.